Asalaamaaleykum yéen ñu ñuy seetaan ci biir Dak Médina. Tey nag dañu ñëw fi nga xam ne moom mooy Médina, ñu seet si fi mbër mu mag bu nekk écurie Baol, ñu ngi koy tuddee Raf 4 la tudd. Bon ko gisee rek di ngeen xam ni mbër mu mag la. Raf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna, xam nga, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ziar mafia biy bëgg Rafkat yëpp, xam nga, kulukum rek di ñu bëgg Rafkat, mafia bi waa 31 angle 18 yëpp maa leen di bëgg, di sant fa ma dëkk, waa Mbusna, waa Ngunjaan yëpp maa leen di nuyu lu bëri bëri, di ziar kulukum ñoom Lamzo, xam nga, sama gaay yëpp maa leen di bëgg, maam sa ñoom Kiriko, ah, ñoom colonel, mafia bi yëpp bëgg naa leen lu bëri bëri.
Waaw Raf, ginnaaw bi nga nuyoo, Raf, lan moo la dugal ci lamb ak kan nga fan ba dugg ci lamb?
Waaw, lamb moom liñ ci dugal moom, xam nga, nekk ci deret bi rek. Waaw, bëgg ko quoi, mu nekk loo xam suñu objectif la, dañ ko bëgg carrément, sport bu ñu neex la quoi, loolu moo ñu dugal ci lamb.
Yow, ginnaaw bi nga waxee dëkk bi nga cosaanoo muy Mbuusna, ñëpp xam nañ ni dëkku cosaanu lamb la, culture lamb moo fa nekk. Ba ginnaaw après lendemain tabaski da ngeen di bëree, est-ce que di nga bokk ci lamb yooyu yow?
Waaw, actuellement nii maa ngi ci benn combat, foofu laa war a bëre lendemain tabaski, foofu laa war a bëre benn combat incha Allah rabi.
Yaa kan?
Maag TNT quoi.
Yaa TNT.
Waaw, TNT waaw.
Ah, ginnaaw bi ñu génne foofu tamit, Raf, ñaata combat nga am?
Waaw, combat bi moo war a def sama sixième combat quoi. Bii ba jub ne war a bii ma war a bëre lendemain tabaski mooy sama sixième combat.
Kan ak kan nga bëre?
Waaw, foofu bëri naa fa ay max, bëri naa fa Serpent Noir, xam nga, bëri fa ak 5 heures du matin. Waaw, ak Diomaye Sung ak kii ak Dakar fii Caatu Kër Moussa ak Mbin Mor ak TNT bi ma war a jàkkaarloo la bëre.
Ñaata victoire nga am ak ñaata défaite ak ñaata match nul?
Waaw, instant yi maa ngi ci trois défaites, trois, astafurlah, trois victoires, benn défaite ak benn match nul quoi. Di ñaan Yàlla combat bi ma jub mu nekk sama quatrième victoire.
Mais Raf, combat yi nga bëre yëpp, ban moo la ci gën a marqué ak ban moo la ci gën a neex?
Waaw, combat yëpp wax dëgg fa Yàlla moom, xam nga, xam défaite bi moom métti woon na ma trop quoi, mais instant yi victoire yi moom parce que moom.
Kan moo la ko njëkk a jox?
Non, benn boole rek, Serpent Noir quoi, parce que kii 5 heures du matin loolu moom yàgg na quoi.
5 heures du matin.
Loolu moom
5 heures du matin bu ma ko déggee dafa ñàng de, 5 heures du matin man noonu la tudd.
Ah, loolu garaawul de, ah, loolu méttiwul quoi, loolu moom dérangé wu ma.
Dérangé wu la?
Non, loolu moom dérangé wu ma quoi.
Mais défaite bi nan la la def?
Non, dara, muñ rek, xam na, xam nga lu ma Yàlla teg la quoi, mënuma koo bañ, waaw. Parce que ne liggéeyaat rek, xool yi nekk sama kanam.
Xool yi nekk sa kanam.
Waaw.
Yow, lan moo nekk sa kanam actuellement nii?
Instant bii nii waaw, fayit rek, jéem a prente góor Yàlla yi rek ñu ne ci kaw, billaay loolu kese moo ma taxaw son instant nii de.
Yow kon arène bi nii boo doon tànn, ban mbër ngay tànn?
Instant bii nii, instant yi kay kuñ ma jox ma jël, booy ci kaw yëpp amul gën ku ma ci dàq bëri wala nga gën wala nga ëpp ma ci doole fii.
Ma benn boy rek.
Non, fii boo fi nekkee di laaj booy, ëppuñ la boos, ëppuñ la dara, boo nekkee di leen laaj da ngeen di may boos rek nañ ma jox. Waaw, man du ma fi nekk di laaj mbër di ko may boos fii gaan, waaw.
Mais gis nga booy bi xew muy Diop 2.
Diop 2 man ak moom combat la. Waaw, nañ ma ko jox.
Kookoy borom soow mi de.
Ay, buñ ma ko joxee borom ndox laa koy soppi nga naan lan waaye yow.
Loo koy soppi nga ni?
Man ma soppi soow bi ndox laa koy def.
Mais booy Diop, est-ce que gis nga li muy dugal ci làmb ful boobu?
Non, carrément nante la, jàmbaar la de. Wax dëgg waaw, gars yi muy mobiliser quoi. Waaw, vraiment champion la quoi, waaw, vraiment champion la moom.
Waaw, naka ngeen di dundee ci biir li nga xam ne moom mooy écurie Baol ak sa xarit yi nga fa am, sa coéquipier yi, naka ngeen di dundee? Mbër yi fa nekk.
Waaw, affaire yi moom teg ko ci yoon rek, nekk ci entraînement yi quoi, concentré wu ci liñ bëgg, xam nga. Waaw, teg ko ci yoon quoi, entraînement, contact, xam nga, def li ñuy def mooy loolu, voilà.
Mais ñaata séance ngay am par jour ci écurie bi?
Instant yi moom maa ngi ci écurie bi, non, écurie bi moom benn séance la quoi, mais actuellement sama entraînement moom jour bi moom mën naa door trois séances, man neexee ma door deux séances quoi.
Deux séances lan ak lan la, salle wala musculation?
Non, fajar maa bi da ngay dem géej nga chargé, ngoon bi nga dem contact écurie ba, voilà.
Ngay dem salle?
Salle bi maximum ay ajuma laa fa yomb di dem ak samedi bi quoi.
Ak samedi bi.
Waaw, ok.
Mais temps yi gis nga làmb ji tamit sàjjiwaat na, gis ngeen Tapha Tine ki nga xam ne moom mooy seen mentor, bokkoo leen écurie mais écurie Baol la bokk, mu war a bëreewaat ak ki nga xam ni moom mooy Balla Gaye numéro 2. Gis ngeen seen face à face bi, yan forme nga leen gisee?
Waaw, di waxal rek Tapha Tine moom champion la quoi, koo gis xam ne instant yi moom liggéey na, li ci des moom mooy talal loxo rek ñaan Yàlla mu may ko ndam ci kaw Balla Gaye, dóor Balla Gaye rek mu wàcc kese, loolu moo fi des quoi.
Mais poids bi dafa tiital Sénégal gi yëpp, poids boobu est-ce que baax na ci moom, dina am souplesse? Dina attan boppam.
Mais c'est normal, c'est normal, c'est normal mu am poids parce que Tapha Tine géant la quoi. Instant yi moom liggéey na doole moom carrément, na physique daal lu dëgër, mën a am déplacement quoi, di dóor bala ji ko jox góos yu baax, voilà.
Loolu daal nga ko gisee.
Kese nag dóor mu wàcc kay moom la war a doon de.
Mais Raf, à part lamb ji, lan mooy activité am, lan lay liggéey?
Man non, carreleur laay liggéey quoi.
Waaw, carreleur laay liggéey.
Carreleur ngay liggéey.
Waaw.
Mais loolu yombul de, mbër mu am métier, loolu est-ce que yomb na?
Non, man avant may dugg ci lamb mën naa sama métier ba pare. Waaw, mais yàqaluma dara quoi, dama ciy nekk temps en temps nii rek, mooy loolu. Maay liggéey, xam nga, ma wàccee dem contact jéena méttiwul.
Mais gis nañ benn phénomène tamit bu nekk ci lamb ji, lamb ji day jeex ñuy agressé di simol. Loolu en tant que porteur de voix, en tant que mbër, yow loolu ban appel ngay lancé rek pour wax ko supporters yi nga xam ni ñoom ñoo leen di bëgg, di leen topp, di leen seetaan?
Waaw, affaire yi moom gaan c'est ça veut dire que instant nii moom nit ak jikko moom mënoo koo kii quoi. Day ñii dañuy ñëw pour lii, mais ñi ñoo xam ne lamb moo leen indi uniquement moom, buñ paree duñ tal agressé quoi. Xam nga ñi ñëw di ci di rax ci ful bi, xam nga, te it leneen andi leen ci loolu moom, xam nga it doo leen xamee, doo leen mën a ràññee ba leen wax lii. Mais suñ sañoon daal képp ku ñuy topp daal ngir Yàlla nga suturaal ñu quoi, loolu nga bañ cee dugg.
Yow est-ce que ñi lay topp yëpp say xarit lañ wala dëkkuñu fi wala nu mu demee, wala jege nga leen wala say proche lañ?
Non, ñi may topp yëpp ñii dëkkuma ak ñoom, ñii maa dëkk ak ñoom, xam nga. Waaw, loolu yëpp Yàlla moo ko dogal quoi, xam nga, bëgg moom Yàlla moo koy def ci nit, nit moo lay gis rek bëggal la boppam, loolu moom Yàlla moo koy def ci nit, waaw.
Gis nañ Medina bi tamit concurrence bu fi nekk, jàppal Ada Fass, indi Diène Kairé, indil Bébé Diène. Loolu en tant que ñu dëkk bokk Medina ak Fass, est-ce que jotul woon ñu nekk benn moo gën xiiroo bi ak ŋaaye bi? Tey ban appel ngay lancer rek en tant que mbër, en tant que jeune tamit pour ñu nekk benn?
Waaw, c'est normal, ñoo xam ne ñoo bokk secteur bi quoi, àdduna du neex buñ bëre moom, xam nga. Kon buñ bëggee ànd ak dem moom bala mu gën a nice ñu booloo doon benn rek, xam nga. Fii moom nit moom loo fi xëcc rek na nekk li gën ci yow quoi. Te it Yàlla mooy maye, nit ki lu mu am rek ñu nangul ko ko ne loolu la ko Yàlla may, xam nga. Ku ci nekk li nga am rek nga jàpp ne yow Yàlla lii la jox quoi, parce que fi Yàlla moo fi nekk, kuy xalaat Yàlla rek, xam nga, am na yoo yu bëri yoo xam ne doo ko soxore doomu aadama quoi. Kon nag nañ mobiliser wu doon benn, jàppalante quoi, buñ bëggee dem ñun ñëpp incha allah.
Yaa ngi nekk Medina tamit, Medina bari na ay mbër, ay Ibou Afia, est-ce que di ngeen dugalante di dem di bokk ay entraînement ak yooyu?
Waaw, carrément, gars yëpp dañuy tase ay salle, ñoom Ibou Afia, xam nga, ñëpp dañuy tase salle di entraînement fee, xam nga, comme àdduna du neex buñ bëre wala ñu kii. Waaw, lii
Mel ni caatu Medina tamit gis nga tout récemment rek combat bu mujj bi moom moo daan loolu, yow tamit lan nga koy yokk rek ak loo koy ñaanal?
Waaw, di ko wax dara, lamba ngi ci kanamam rek, xam nga, mu bañ a beew quoi, entraînement rek yokku doole, xam nga. Waaw, xam na defagul dara quoi, voilà, comme an gën a liggéey daal, soutenir dëkk bi.
Soutenir dëkk bi.
Waaw, Medina bi.
Waaw, temps bi tamit léegi mu jeex, santal sa gaay rek ak ñuy toog nii.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, xam nga, di woo ñëpp ci combat bi nag yéen. Waaw, di woo waa Ngunjaan, waa Jaag, waa Mbusna.
Combat bi ban jour la nga waxal?
Combat bi lendemain Tabaski la. Waaw, waa Jaag, waa Ngunjaan, waa Mbusna, God Ngor, ñëpp maa leen di woo. Waa Daara Seen, waa Mandangr Olof, waa Mbufuj, waa Ngolaar, tout waa Sin Sin, xam nga, waa Jamagen, ñëpp maa leen di woo ci combat bi. Di woo waa Ngaj, waa Ngurbaan, waa Ngente, waa Gelor, waa Seseen Jaag, waa Ngaleen, ñëpp, waa Kër Baara Sarr, waa Caakri, xam nga, waa Kër Biraan, waa Balta, waa Naafar. Di woo ñëpp secteur boobu, képp kuy bëgg Rafkat rek maa lay woo ci combat bi. Di woo waa Medina bi, ah, mafia bi, ñoom Kiriko, ñëpp ñu mobiliser wu ñëw ñu defal gan bi bagage, du yàgg sax incha allah.
Autorité yi nekk Medina tamit ñu ngi lay dégg, woo leen ci combat bi rek ñu ñëw jàpp ci.
Waaw, ñoom ñëpp maa leen di woo, xam nga, di leen talal loxo ñu jàpp ci combat bi, ñoom ñëpp fi ñëw, ñoom Bamba Fall, gars yi tout maa leen di woo. Waaw, xam nga, di woo suñu maire Aliou Tine, ñëpp ñu jàpp ci combat bi incha allah.
Waaw, kon mbokk yi, lii la leen indiloon fii ci Medina, muy lamb ci biir Dak Medina. Ñu seet si woon fii xale bu am talent nag, mu tudd Rafkat, war a bëre lendemain Tabaski. Woo na autorité yi nag ngeen ñëw jàpp ci parce que seen doom la, fii la dëkk, ñëw leen jàpp ci rek. Kan la?
Kii sama nante bi Kiriko.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi, maa ngi nuyu man la Kirikou bu Medina, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi toog, di nuyu sama gaay yi, ñoom Aziz, xam nga, ñoom Talla, xam nga, sama booy baax, xam nga, day daw rek. Di lay wax nag Toyota yaa ngi door a laal laalaake ne la wax ni làmb jooju làmb milieu làmb waga la, voilà, sa ci di tànk la ñuy tàmbalee bàkk Sëñ Bamba. Ne la wax nag lu la sa yaay mos a jënd ci carte na ko yokk, te ne la mos a dóor ba waaw wax baaxul quoi, xam nga la. Ñu ngi nuyu nag waa Medina, voilà, ñu si gars yi ñëw jàpp si combat bi, ñu si mel ni Ibou Afé, Bébé Diène, xam nga, ay Diène Kër yaa ma gën a xam, ñëpp ñëw jàpp si combat bi, xam ne boobi seen doom la, day door a tàmbale rek, voilà, wax baaxul nag. Ñu ngi nuyu nag Bamba Fall, nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax, soxla nañ la si combat bi, billaay, ah Cheikh Ba ñëpp, barke Sëñ Bamba. Voilà, ñu ngi nuyu nag waa Ndakaaru, adduna bi yëpp, 12 1 ba 45, ñu ngi nuyu ñëpp. Voilà, ñu wax nag léegi na mbër yëpp doon benn.
Billaay, na mbër yëpp doon benn, Ada Fass, xam nga, Bébé Diène, ñëpp ñoo doon benn. Xam ne roi des arènes ñu ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Te maintenant war na am roi des arènes. Billaay, day daw rek, amul arrêt.
Waaw, kon mbokk yi, dégg ngeen noonu, day daw rek, xaritam bi loolu la wax. Kon defe naa ni mbëri nekk Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Plateau, nañ ñu xaar lamb ci biir Dak Médina. Yéen ñëpp la ñuy seet si, yéen ñu am combat yëpp, ku ci mel ni Ibou Afia, Gris Bordeaux, Maodo mi war a bëree dimanche tamit. Keroog gis ngeen jël nañ open press am ak Lac Rose, dinañ ko seeti, seeti Pape Ndoye, dinañ seeti mbër yëpp daal yi nekk entre Fass, Gueule Tapée, Colobane. Du ma tëj nag te gërëm moo sama caméraman Mass ak Lamine Koti Koli l'infatigable. Xam naa di leen jox dig dégge ba beneen yoon.